Weeru août, mbokku téléspectateurs yi Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal. Bokk na ci ponk yi ñu fas yéene waxtaanee Ahlu Mbàkke, kuréel gi nga xam ne sëti Maam Maaram ñoo ko teg di ci def liggéey bu am solo. Daañu dem itam ci dëkk bu sell ba. Xam ngeen ne màggal gi mi ngi jub si, soble seer na, ana askan wi naka lañ koy waajalee? Ca jaba itam daañu fa fekk tailleur yi ak ñaw bi. Tey nag nataal bi ki ne ko jagleel mooy borom Minanul Baaxil Xadim di Cheikh Mouhamadul Bassirou Mbacké, di wayjuru Serigne Mountakha. Oustaz Modou Fall, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf soxna Fati, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ndokkeel itam ci weeru sell wi ñu nekk, di ñaan Yàlla rek màggal gi ñu dëkkmal, Yàlla na nu Yàlla may ñu fekke ko ñun ñëpp ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf yaa oustaz. Diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Niass, ndax dafa bind mbind mu rafet mu am solo jagleel ko ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Daan ci ñëw, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàcc.
Alhamdulillahi
Ahlu Mbàkke di kuréel gu dajale sëti Maam Maaram Mbàkke yi. Ñoom nag dañoo taxaw di def liggéey bu am solo, muy lu jëm ci wàllum social, waaye itam gëstu ci njàngaleem mag ñi, waaye itam gëstu ci njàngaleem ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak nees def ba li nga xam ne moom mooy ndono li mu fi bàyyi ñu gën koo téye. Serigne Fallou Mbàkke Albaraka dañu koy teewlu kàddu yi Pape Balla Gueye ak Talla Samb ñoo ko taataan ngir yéen.
Lan mooy Ahlu Mbàkke?
Waaw, Ahlu Mbàkke dañu ko sos. Li tax ñu sos ko mooy dajale famille Maam Maharam. Maam Maharam nag, ku ko wax xam nañ ci Sénégal kan mooy Maam Maharam. Mu am famille bu yaatu, famille bu riche. Ñu ne nag donte mënuñoo dajale ñëpp, waaye nañu ci dajale li ñu mën a dajale. Bi ñu leen dajalee nag ba am ci nombre bu bari, ñu am lu ñu liggéeyal l'islam. Liggéeyal l'islam boobu bi si jiitu, dañu féete ñun ci waa kër Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ne kat képp ku féete ci waa kër Cheikh Ahmadou Bamba, xam-xam war na la intéressé. Ñu ne kat dañuy liggéey ci wàllu xam-xam. Ñu ne naka la ñuy liggéey ci xam-xam? Mooy suñu mag ñu baax ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon, li ñu bind ci wàllu xam-xam, ku ci nekk ñu dem ci sa téere la ñu ca mën a cofe, mu néew ñu bari, ñu dajale ko di ko def ay téere. Lu ci mel ne bis bii ñuy def nii, incha Allah def nañ ci téere ba war nañ koo génne ci kanam tuuti wane ko. Waaye naka noonu ñu xamle ñi nga xamante ne ñooy mag ñi, ndax kat dañu gis jamono fi mu toll, ñu ngi ñuy wan ay nit ñoo xamante ne di ñu leen royloo, ñoo xamante ne amaana am na ñu ko gën ci ñun, mooy suñu mag ñi. Suñu mag ñi ñu jël ko tasaare ko, wan ko nit ñi, xam ne ñii ñooy ñan, ci lan la ñu nekkoon. Misaal mi ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba, ñu wax la ci lan la nekkoon, ci xam-xam la nekkoon, ci l'islam la nekkoon. Ñu dajale ko tamit di ko def ci ay téere ci mag ñëpp nag, génnewuñ ci kenn, bépp mag moo xam ne magum lislaam nga woon.
Est-ce que mën nga lim mag ñooñu, ñan ak ñan ngeen jot?
Mën nañ ci lim ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba, mën nañ ci lim ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak moom, waaye mën nañ ci lim tamit ñi nga xamante ne ay magi lislaam lañ te sax bokkuñ ci yoonu murit. Ndax kat Serigne Touba li mu waxoon yemalewu ko ci murit, ci ñëpp la ko yaatale. Ndax kat tariixa boo dem sëñ bi jaar na fa. Léegi nag tariixa boobu lañ fa dem, lañ fa mën a jële, ñu jël ko boole kook li ñu yor, yaakaar naa baax dong lay def.
Ndongo yi rek ngeen koy yemale wala yéen ko fas yéene tas ci rek?
Dañ ko fas yéene tas ci néegu doole. Koor gi jàll nii, jënd nañ ay xeeti dund dem ci Touba, ci yenn quartier yi di ko fa joxe ñi nga xamante ne gis nañ ne yeyoo nga ko. Te it dañ koy def ci anam woo xamante ne anam wu am sutura la, ñëw ba fi nga nekk ñu yëkkati dund, xool li nga xamante yeyoo nga ko, ñu defal la ko. Waaye tamit dañ ko bëgg a yóbbu ci ba ñi nga xamante ne ay néegu doole lañ, ndax bis bi dañ ci am yéene di ci def lu nga xamante ne mooy wàllu maye deret.
Ku wax màggal ne bernde bokk na ci ponk yi nga xam ne ñangeen yàq faaleen yi fonk nañu ko lool. Fi mu ne nii nag xam ngeen ne soble kenn mënee su ko laal ci marché bi, ndax kilo bi dem na ba 200. Loolu nag indi na njàqare ci ñenn ñi, ndax xam ngeen ne bernde yi soble mënu cee ñàkk. Bu ma benn ñangeen simmi. Talla Samb ak Pape Balla Gueye dem nañu ca marché Ocass ba ca Touba Mbacké.
Fii Fatou soble, mu mel ne soble am na wala amul?
Waaw, ñun ne instant bi moom soble moom xaw na fee manqué trop, ndax instant bi gis nga, yaa ngi gis ñu fekk ñu toog ñi ñëpp. Waaw, gis nga sama ginnaaw ñi soble yi ñi ngi taxawal, yi fi am du ay qualité sax. Ndax bu fekkee bu jóge Hollande la, gars yi waxoon nañ ni tey la war a ñëw quoi, le 25 bi, mais ba léegi gisaguñ dara daal. Ñun commerçant yi daal instant bi dañoo jaaxle trop te bëgg ku ñu dimbali bu baax a baax a baax.
Yaakaar ngeen ne soble dina am, pomme de terre ci màggal gi nga xam ne daanaka li ci des bareetul?
Waaw, ñu ngi ci am yaakaar de, parce que gouvernement bi génne nañ ay communiqué, wax nañ Te ñun ñoom rek lañ ñooñu fi ñoom la ñoom la ñuy xaar quoi, ci li ñu wax la ñu mën a sukkandiku ba mën a xaar ci li ñu wax noonu. Waaye daal ñoom tey la 25 lañ ñu waxoon la conteneur yi di ñëw quoi. Waaye instant bi daal ñu ngi toog daal, ñun jaaxle nañ lool, parce que fi ne nii client yi ñu ngi ñëwoo rek te ñemewu ñoo jël kenn téléphone ndax amuñu luñ leen jox quoi. Pomme de ay 10 250 yooyu, 10 000 rek moom. Waaw, instant bi foofu la toll moom. Moom manqué wul, wax dëgg Yàlla, moom am na ci marché bi bu baax a baax.
Waaw, ñu doon wax saako soble fu mu toll?
Fu mu toll, waaw, instant bi am na 20 000 ak 20 000 yu teg tuuti daal am na fi pour bu dee consommateur yi. Waaw, am na 20 000, 20 000 yu teg 500, am des fois nag mu am yu manqué 500. Loolu nag boo gisee comme manquement bi la woon moo tax prix yi di xaw a kii, mais daal 20 000 moo gën a wóor instant bi nii.
Kilo bi fu mu toll?
Instant bi am na 900, am na 1000 francs, am na sax 1100. Waaw, bu dee détaillants yi ñoom ñi ngi koy détaillé loolu.
Lan ngeen di ñaax kilifa yi nga xam ne ñoo yor wàllum soble bi?
Waa, di leen wax ni ñoom comme ñoom ñoo nekk ci kaw, ñoo ci mën a jàpp rek affaire yi gën a xéewale, ndax wax dëgg fa Yàlla affaire yi xaw naa metti de ci consommateur yi, même ba ci ñun ñi ñuy jaar, ndax daanaka ñoom gis ñu ñooñ, ñun lañ gis. Léegi lu ci ëpp daanaka ci ñun lañ koy teg ak yooyu noonu. Waaw, buñ ci mënee jàpp daal mu ñëw, ndax xam nga seer sax mën nañ ko wax, mais seer ba pare gisoo ko tamit day gën a metti. Waaw, buñ ko gisoon daal te mu gën a mën a xéewale ci consommateur yi ak période màggal gi ñu jëm sax xam si moom daanaka soble moom dañ koy consommer bu baax.
Ku wax itam màggal, wax ci waajtaay yu ci mel ne defaru gi, ndax xam ngeen ne Touba bu màggal gi jubsee dañuy santale sëriñ bi boroomam. Santale googu nag dafa am ay ponk yu am solo yu ci nekk. Bu ñu waxee bernde itam, wax nañu waajtaay defar kër yi, waaye itam ñaw lu ba rafet, muy góor ak jigéen. Ñaw boobee fi mu ne nii tailleur yi dañoo nekk ci seen traite, neen ko faral di waxee. Baye Ndiaye kenn la ci ñoom, ma nga ca marché Ocass di fa def liggéey bu am solo. Ana naka lay waajale màggal gi, tailleur yi ak naataangoom yi, ñaw yi mi ngi ñëwam déet, naka itam la ñuy def ba mën koo ñaw, ñëpp jot seeni ñaw te nu am benn jafe-jafe? Dañ ci ànd ak Pape Balla Gueye ak Talla Samb.
Jërëjëf Fati, tey ñu ngi fii nga xam ne mooy marché Ocass. Tey ñuy wax ci liñ naan benn bés bu nekk ak métier bi ñuy waxtaanee. Tey ñuy wax ci wàllum tailleur, muy ñawkat yi. Salaamaaleykum sëñ bi, noo def?
Maa ngi fi rek, maa ngi fi rek.
Ñu ngi la fekk sa place. Nu ngeen di waajalee màggal?
Waaw, màggal gi nag ñi ngi koy waaj, ñu ngi koy waaj bu baax a baax vraiment, ci ay niveau modèle yoo xam ne nii vraiment yu rafet la. Ñu ngi koy waaj bu baax a baax.
Nouveau modèle yi ci góor ñi, ci jigéen ñi?
Non, jigéen ñi nag ñoo ëpp, jigéen ñi ñoo ëpp, ndax xam nga màggal day ak cant, te it cant gi dafa law ba ci ñaw bi, ndax au lieu que jigéen ñi xotti benn tissu, mais léegi 10 la ñuy jënd. Bu ñu daan jënd benn wala ñaar ci korité wala tabaski, màggal cant gi moo tax 10 la ñuy jënd. Loolu daal.
Liggéey bi fi mu toll nii yomb na wala jafe na, surtout buñ ne wàllum tailleur?
Waaw, actuellement moom wax dëgg Yàlla am jafewut, ndax li xew coupe yi méttiwut, su dee daamine tamit ak ordinateur yi ñi ngi fi. Vraiment affaire bi daal jàppandi na. Sunu jafe-jafe daal lenn la, mooy courant bi. Courant bi daal moo réglé wut vraiment.
Courant moom mooy seen jafe-jafe?
Mooy sunu jafe-jafe.
Ci ban fànn?
Coupure yi dafa bari, coupure yi dafa bari, te xam nga soo joxee ay rendez-vous ba pare ak ni mu demee te lépp courant di ko def, bu dee am rek day indi ay jafe-jafe bu baax a baax.
Ci wàllum tissu yi wala xëy na garniture yi ngeen di jënd ak yooyu, njëg li ñu ngi doon wax ay jamono dafa gënoon cher, wàññeeku na?
Waaw, njëg yi moom vraiment nekkul lu cher ba ëpp, parce que xaj na ay jamono ci ginnaaw gënoon naa cher, muy Covid bi fi jaaroon ak nit ñi nga xam ne mënuñu woon a dem ak a dikk. Waaye ak commerçant yi, ginnaaw bi Covid bi jeexee moom dem nañ wuti garniture yi nga xam ne garniture yu baax la ba pare rafet. Vraiment amuñ ci jafe-jafe ci garniture vraiment.
Fi mu toll nii bu ñuy wax ci wàllum modèle, yan moo gën a xew buñ ne déjà ci góor ñi, après wax ci jigéen ñi?
Waa, jigéen ñi moom actuellement robe moo fi gën a bari, grand boubou, marinière, yooyu ñoo fi gën a bari, ak tissu yoo xam ne nii ay cotonnade lay doon, soit léeg-léeg mu nekk bazin.
Xanaa ndigal gi jip moom moo waral mbir yi soppeeku?
Waaw, feeñ na ci nag bu baax a baax, ndax képp ku lay ñawloo danaan la bu ko fant, mais bu mu centré, bu mu xat, bu mu xat na yére yi dañuy bàyyi vraiment ay grand boubou, robe daal. Vraiment wax dëgg Yàlla am ndigal li moom soxna yi ñi ngi koy dégg nañ ko te ñu ngi koy jëfee bu baax a baax.
Bu dee wàllum góor yi, lu ñuy gën a ñawlu?
Góor ñi moom deux pièces comme màggal nii nag, léeg-léeg njàmput mu nekk soit percal wala mu nekk maylus wala mu nekk naat comme li nga sol vraiment moo.
Jërëjëf.
Mam Bamba Borom Tuuba, yow gërëm nañu la, Mam Bamba.
Maam Bamba, gërëm nañu la fii ci Sénégal. Maam Bamba, yaa fi def lu ñuy naan ak kado yu waare. Maam Bamba, yaa fi def, yaa fi def lu ñu naan ak kado yu waar. Maam Bamba.
Sénico mu ngi leen di ñaanal màggalum jàmm.
Diggante Kasnack, diwaanu Kaolack, Ndangaan jàpp Touba Mbacké, gox bu ñu naan Daaru Minam, ba ci sax fu ci mel ne Kokki wala yeneen dëkk, Serigne Mouhamadul Bassirou Mbacké, doom ci ko tedd Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, bu ñu tuddee dëkk yooyu xel day dem ci moom ndax liggéey bu am solo bi mu ca def. Boroom xam-xam la woon, kenn weranteetu ko, kenn naatablewu ko, waaye itam liggéeykat la woon ndax lu jëm ci wàllum agriculture muy mbay def na ci ay jéego yu am solo. Serigne Mouhamadou Bassirou Mbacké di wayjuru ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mi ngi génn àddina ci atum 1966, bàyyi fii liggéey bu am solo. Téeréem bu siiw boobu di Minanul Baaxil Xadim bokk na ca li mu fi bàyyi. Dañ ci ànd ak Abdoulaye Diop ci nataal bi.
Sëriñ Basiiru Mbàkke moom laa doyloo.
Sëriñ Mouhamadul Bachiru Mbàkke, jamono bi nga xam ni ñépp a ngi naan mbégte mi, te li ko waral mooy mbégte bi nga xam ni Sëriñ Touba am na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba jël turam bi di Al Bachir tuddee ko njabootam. Ci jamono bi nga xam ni tubaab yi ñi ngi ko doon jéem a sonal ba yóbbu ko sax Gabon, waaye mu jàpp ni ku am yonent bi ñàkkoo dara, ndax nee na ku am yonent bi boo jàkkaarloo woon ak gaynde sax mën a nekk ak moom. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajmi. Sëriñ Bachiru nag mi ngi gën a àdduna ci dëkk bi ñuy wax Galayel, nekk ci région de Louga. Way juróom bu jigéen di soxna Faati Madu Maam Diop. Sëriñ Bachiru nag mook soxna Xadijatu Mbàkke ñoo bokk way jur bu jigéen. Bu ñu waxee Sëriñ Bachiru nag, xel yi dem ci bëgg jàng, sopp xam-xam, bëri xam-xam. Allowoom mi ngi ko tàmbalee ak Sëriñ Ndam Abdourahman Lo. Ginnaaw ga nag Sëriñ Mbay Jaxate jàngal na ko, ba ginnaaw ga bi way juróom ñibbiwaatee ci Sénégal yeggali njàngam. Waaye fonk njàngam tax na mu dem ca gànnaar ngir yokk alluwam. Bokk na ci ñeneen ñi ko jox xam-xam muy Sëriñ Mouhamad Ould Abi Bakr. Sëriñ Bachiru nag moom mi nga xam ni nee nañ mooy njabooti Cheikhul Xadim bi nga xam ni moo ëpp li mu dund ak waajuram. Xam-xamam bu yaatu bi mu bëgg ko fësal ci Sénégal ba sos ay daara yu bari yu mel ni Mbakol ak yeneen ci Bawol ak ci Siin. Liggéey ci ëttu kilifaam moo tax mu dem dëkkali dëkk bi di Poroxaan nga xam ni fa la maamam Soxna Jaara Buso nelaw. Yeesalaat boobu nag ci la màggalu Poroxaan juddoo, nga xam ni at mu nekk dañ koy amal ci dëkku Maam Jaara Buso. Bind téere bu ñu tuddee Minaanu Baaxil Xadim, nga xam ni ku bugg a xam waajuram Cheikhul Xadim boo ko liiree di nga gindeeku. Téere boobu nga xam ni mi ngi tàmbalee baraaniyal baaqi min al amraadi wa kullu man ankara bi i'tiraadi. Mi ngi fay sant waajuram Cheikhul Xadim ak waajuram bi jigéen, naan leen anni jaza walidati wal walida xayran kathiran laa yazaalu xaalida. Moom nag Serigne Bachiru ibnu Cheikhul Xadim mi ngi génn àdduna ci weeru août atum 1966. Boobu nag mi ngi am 72 at. Jamono boobu magam Serigne Fallou Mbacké moo nekk xalif général des Mourides, waaye bu nekkul xalif général, njabootam Serigne Mountakha Bachiru Mbacké moo jiite léegi njabootu Cheikhul Khadim. Serigne Mountakha nekk ku ñëpp fonk, ku ñëpp soppu, waaye tamit mu nekk ku sopp xam-xam, di wane rek ni jukka yu nekkoon ci waajuram mi ngi ci Serigne Mountakha Bachir Mbacké.
Sëriñ Basiiru Mbàkke moom laa doyloo.
Téereem bu am solo boobu di dellusiwaat ci dundu ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ñu koy jaajëfal bu baax moom Abdoulaye Diop. Yegsi nañu ci ponk bu mujj bi di Serigne Touba ak mag ñi. Ki nga xam ne nag mooy Cheikh Ibrahima Niass, moom dafa def liggéey bu am solo jëmale ko ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mu bind mbind bu rafet bàyyi fi di ko tagg, waaye itam di rafetlu liggéey bi mu fi bàyyi. Dañ leen di bàyyi ak oustaz Modou Fall.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu santee Yàlla sunu boroom, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal xalifa bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na ko Yàlla dolli wér, ñaanal mboolem kilifa diine yi nekk ci biir réew mi.
Ndokkeel leen itam ci weeru sell wi ñu nekk. Ñaan Yàlla bis ba nga xam ni ca la Cheikhul Xadim waxoon ni képp koo xam ni sama mbég sa mbég la, bis boobu Yàlla na nu ci Yàlla yóbbu ci jàmm, ñépp dem ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm ci darajay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni télévision Futurs Médias indil na leen concept bu bees, muy diggante Cheikhul Xadim ak mag ñi ci biir réew mi. Ndax Cheikhul Xadim bi mu ñëwee jamono dafa am mag ñu fi fekk, am mag ñu ko fi jiitu, waaye fexe na ba mag ñi ko fi jiitu mu wax seeni baax baax, waaye mag ñi mu bokkal génération itam bind wax seeni mbaax. Mbaax googu nag Cheikhul Xadim daan wax ci mag ñi, noonu la ko mag ñi itam delloowaatee njukkal, wax ci moom baax baax yi nu xam ci moom. Wax naa ni bu réeroo amee ci génération bu mujj bii la, waaye mag ñi ñoom li nu gëmoon mooy ñoom ñépp ay jëwrinu yonent bi lañ sallallahu alayhi wa sallam. Waaye rawatina nag Cheikhul Xadim mi nga xam ni moo jël boppam, jël turam askanalee ko ci jëwrinu yonent bi. Ndax boo nee Serigne Touba, la nga cay teg mooy xaadimu rasul, jëwrinu yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Looloo waral nag tey mbokk yi ñu indil leen mag moo xam ni soo tuddee Kawlax xel yépp dem ci moom, boo tuddee faydu bi xel yépp dem ci moom, waaye ki jeex tàkk ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, nga xam ni balaa bëgg gàmmu daa dëkkmal, dëkku leer ba, dëkku xam-xam ba, dëkk ba nga xam ne boo demee buy wër Yàlla da nga ko fay fekk, muy Kawlax. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass def xasida bu rafet jagleel ko Cheikhul Khadim. Mag ñi daray soxor dafa nekkul woon ci ñoom, daray kiñaan nekkul woon ci ñoom. Lépp lu ci mag di wax ci moroomam daf koy waxee ak cœur ouvert, xol bi day ubbeeku bu koy wax. Cheikh Maulana Cheikh Ibrahima Niass nag dafa bind benn téere bu siiw ñu tuddee ko Ruuxul Adab. Ruuxul Adab moomu nag, keroog bi ko Maulana Cheikh Ibrahima Niass di bind, soo demee ci biir téere bi da ngay fekk muy wax ni fallahu yaxtassu bi fadli man yuridu wallahu zul fadli al azim. Mu ne lii may wax nag, qad qaala fi hada al majaali al amjadi. Dégg nga wax bi, mu ne lii may wax di ko bind ci sama téere bii, bi muy woy ba agsi fii ma toll, dafa joxe exemple ci Serigne Touba, te mënoon na ko bañ a cité. Waaye gis nga bi mu koy cité it tuddul turam, pour màggal ko rek la ci jublu. Xam nga lu mu wax? Ki may wax nag xadimi Taaha, mooy jëwrinu Seyduna Muhammad. Kon ndekete Maulana Cheikh Ibrahima Niass ci waxam ju rafet confirmé na ni Cheikhul Xadim jëwrinu yonent bi la, ndax moo ko wax. Lii may wax boo demee ci Ruuxul Adab da nga ko fay fekk, mu ne qad qaala fi hada al majaali al amjadi xadimi Taaha. Ji ki ma lay wax boo ko xamul, nee na mooy jëwrinu Seyduna Muhammad, moom laa lay wax. Waaw, xadimi Taaha almaliki yi, ki nga xam ne ci ngiiru Malik la tënku. Ñu ne ko Mbaye Niass, ki ngay wax xamuñu ko, jëwrinu yonent bi rek, ki tënku ci ngiiru imam Malik rek. Mu ne kama ca nam mooy Ahmadu Cheikhul Xadim. Nee na kooku laay joxe ci moom exemple, ndax lii ma wax ci sama Ruuxul Adab bii, moom itam bind na ko wax lu mel noonu. Ñu ne ko lan la Serigne Touba bind ba ngay joxe ci moom exemple ak cofeel gu réy gi ngay wax ci moom? Mu ne Serigne Touba moo wax ni fa laysa yaksibu sawaadul jismi balaadatul fata wa suu al jismi. Nee na Serigne Touba moo bindoon ni ndekete nekk der bu ñuul taxuta bañ a am li nga am. Maanaam nekk der bu ñuul warul tax nga doon sang, warul tax nga am mébét yu kawe, warul tax nga doon responsable. Mu ne bul xeeb sa der, jàppal ne cër bu nit di am, soo gëmee sa bopp war nga koo mën a am. Booba Cheikhul Khadim mi ngi wax ci nit ñi nga xam ni dañu gannaawal der bu ñuul, faalewun der bu ñuul, buñ la gisee ak sa ñuulaay xeeb la. Serigne Touba def ci way ni yow mi am der bu ñuul, jàppal ni lu nit am mën nga koo am. Te loolu waykatu arab ba waxoon na ko, nee na sama der ñuul na waaye sama xol weex na. Loolu nag bi ko Cheikh Maulana Cheikh Ibrahima Niass di bind ci Ruuxul Adab, dafa cité Serigne Touba. La tax mu cité ko nag mooy xam gi mu ko xam ak nangu gi mu nangu Cheikhul Khadim li ko Yàlla defal. Cheikhul Khadim it mag ñi ci réew mi yépp nangul ko cër bi ko Yàlla jox. Mbokk yi, sunu mag ñi de àndoon nanu, sunu mag ñi ay xasiida yu rafet la ñu daan defante. Boo gëstoo Da ngay fekk ni Alaaji Malik way na Sëñ Touba, Sëñ Touba way na ko, Cheikh Saadu Abihi way na ko, moom itam mu way ko. Mbokk yi, fan la problème nekk? Kon nanu boolewaat sunu xol yi, ànd nekk benn. Témoignage bu gàtt la woon diggante Maulana Cheikh Ibrahima Niass ak Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Maulana Cheikh Ibrahima Niass, borom pays bi, ñu ngi koy jaajëfal, di ziar itam bépp taalibe Baye Niass, waaye itam di jaajëfalaat sunu téléspectateurs yi ñu àndaloon ci xibaaru màggal gi. Mbokk yi, ni lay demee bés bu jot ci waxtu wi, dañuy ànd ak yéen ci xibaar yi ñeel màggal ak Touba. Dig leen daje ëllëg incha Allah ci beneen numéro. Ni ma koy waxee saa yu may tàggoo, desandi leen ak programme yu Télévision Futurs Médias en route vers le 18 safar, di 4 fan ci weeru sattumbar. Laata booba, Télévision Futurs Médias di leen gunge. Ci kanam tuuti di ngeen ànd ak oustaz Pape Hann ak Serigne Gana Messere ci mbégte safar. Cant ak ngërëm ñeel na leen, jaa ngeen jëf.
Rolli.